Tënk Assemblée nationale. Dañu ci dindi li nga xamante ne mooy délai bi pour mu mën a def sa déclaration de politique générale. Est-ce que bëggul tamit ñu defaraat téere bu yees bi nga xamante ne 14e législature bi ñu leen di samp, moom lañ leen xaatimal te dindi ci loolee? Est-ce que du loolu moo tax peut-être yéex bi mu xaw a yéex?
Loolu mun nga ko ci jàpp, mais tamit mën nga ci gis maanaam en toile de fond que Macky Sall ni mu yoree woon réew mi moo nekk di ñu dab. Maanaam amul benn institution bu ñu respecté woon li nga xam ne mooy moo ko tënk, maanaam noonu la war a fonctionner. Amul ci benn bu mu respecté, du assemblée, du benn institution. C'est-à-dire ni mu ko neexee ñoom ni mu leen neexee woon la ñu yoree woon réew mi, ni mu leen neexee woon lañ doon dérouler maanaam seen programme. Léegi nag loolu moo commencé dab ñi ñëw fii au pouvoir. Je pense que loolu mën na nekk maanaam ñu xoolaat ni assemblée di fonctionner, yan temps, ban délai la ñuy jox premier ministre pour mu mun a def déclaration de politique générale am. Li ma xam ba xam mooy ci li ma yégoon, nekkatul lu war a tardé. Waaw, déclaration de politique générale Ousmane Touré nekkatul lu war a, Ousmane Sonko nekkatul lu war a tardé plutôt, ci li ma yégoon. Xaw ma nag bu dee changement am na.
Ci kaw ñu lijjanti lii nga xam te ne moo ci tàggatémbe wala?
Xaw ma ndax dañuy lijjanti loolu ou pas, mais daal ci li ma yëgoon waratul woon tardé. Te boo xoolee loolu moo tënk ministre yu bëri ba ci sax ñu génn ci plateau yi wala poser yenn débat yi.
Léegi soxla woon na député di layal gouvernement.
Waaw, bien sûr, waaw, bien sûr, parce que dafa amoon ay génn, c'est-à-dire ñoom la ñu indexé, ñoom seen député yi génn mooy ñi représenté groupe parlementaire Benno ba plutôt nan laa ko wax, Yewwi Askan Wi, nga xam ni ñoo nekk au pouvoir soo koy wax de manière générale. Ñoom la ñu indexé, c'est tout à fait normal ñoom ñu génn, ñoom ña xam yëf yi, parce que mbir moom ki ko xam rek kay layal. Y a pas mieux placé que les députés pour génn éclairer la lanterne des Sénégalais ci li xew.
Oui, su doon ni ñu ngi dëggal li Doudou Wade wax, amul problème. Mais yegg ba ci ne waaw loolu moo tax gouvernement di ñëw au nom de la séparation des pouvoirs laa wax. Est-ce que soxla woon di yegg foofu bay layal le premier ministre?
Je pense que respecté nañ ko, ah, layaluñ premier ministre, seen rôle de député lañ def. Mooy apporter éclairage ci Sénégalais yi mën a xam réalité bi lan la. Gisuma ci ingérence, gisuma ni dañu violer li nga xam ne mooy séparation des pouvoirs ou pas. Non, non, je ne pense pas.
Ngoone, même perception nga ci am ci déclaration de politique générale? C'est vrai que ne démb am na lu ñu ci abordé woon, mais déjà génn waaye Yewwi Askan Wi ci li nga xamante ne moo aju ci coow li ak ni ñoom niñ ko abordé, ñi jàpp ni également niñ ko defee noonu soxla woon ñuy layal le premier ministre mi nga xamante ne moom mooy chef du gouvernement, parce que amul dara lu war a mën a justifier xëy na ñoom ñu taxaw ni war nañoo mën a àddu, rawatina ci anam gi ñu ko defee.
Bul jaawale layal ak leeral. Parce que du ñoom ñooy layal premier ministre. Dafa fekk seen domaine la, ñoom ñu wax cee mën a wax. Xam nga yow tey xamoo ci lu la leer, ñoom ñi nekk député, ñoom ñi nga xam ne loi bu ñëwee wala ñoom ñi nga xam ne bu ñuy def direct déclaration de politique générale, ñoom ñooy taxaw tey, ñoom ñoo war a alerter, ñoom ñoo war a leeral opinion nationale, internationale, pour ñu xam lu xew. Ma li ma ciy jaaxal rek mooy coow li lan moo ko waral ak lan moo ñor ba ñu koy màcc. Daf cee amagul ku ne dina dem, amul délai bu ko tënk ne dina dem. Abdou Mbaye respecté wul woon délai bi, yow nga bëgg moom mu respecté ko, moom ba tey waxu la du dem. Ñu ngi titre ay journaux naan dafa ragal a dem ak dafa tiit ak.
Xam na ne
est-ce que dina dem ak est-ce que du dem. Yow koo xam ne benn nga woon, nga dem affronter ñëpp, ñaata député tey nga am ñu la gunge, am ñoo àndal, am groupe parlementaire, ndax kooku tey di nga ragal? Bi ragal jotee kañ mooy bi nga nekkee yow benn nit ngay wax ñu dem di la fa bàyyi. Mais tey mu am benn lobby itam bu génn boo xam ne boobu ak léegi ñoom lu leen dañ leen di yónni na leen dem leen ci plateau yi wala dem leen ci fenn wala bind leen ne Ousmane Sonko lan moo tax demul def déclaration de politique générale, dafa ragal. Kan lay profiter? Lan moo xew? Tey mën naa gëm ne bu fekkoon dafa taxaw ne ah déet, règlement intérieur bu Assemblée nationale kat dañ ko yàq ni ko Doudou Wade waxee. Donc balaa may ñëw ci yéen faaw ngeen defaraat ko. Moom ba tey waxu ko. Gisoo kenn ku nekk ci ñoñam tam ku ne ah PM kat du dem Assemblée nationale pour def déclaration de politique générale. Léegi coow li nga xam dañ koo andi pour lan la? Parce que amuñu leen lu ñu wax. Parce que amuñu benn moment wala amuñu leen loo xam war nañ ko mën a opposé woo. Dañuy xool benn mbir bu ndaw rek ñu daal ne kiitimtee. Noonu lañu fi jàppee woon ci mburu meeg ceeb beeg dëwlin bi. Ñu daal leen koy faxasal, puusal leen ko. Déggatoo kenn wax ci boobaak léegi. Ñu ngi doon wax na ndaw naak ndawul, Ñii di grève ak yenn lobby yeeg dem ci meunier yi, état ñëw taxaw woon leen boppam, ñu dellu ginnaaw. Léegi ñu ngi ko jàpp ci déclaration de politique générale. Bu loolu jeexee itam di nga gis leneen ak leneen ak leneen. Noonu lañ koy doxee. État foog moom opposition, mais opposition bu amul argument nan lay def? Dina dem ak du dem. Moom ka war a dem nee na moom demul, moom waxul ne du dem, waxagul sax. Ñenn ñi jàpp nañ ne moom mi ngi préparé, ñi nekk ak moom wala ñi am yenn information yi jàpp nañu ne PM ma ngay préparé nu mu defee déclaration de politique générale am. Ba fa ñuy wax ak yow amagul benn changement. Léegi ñoom lan mooy seen problème ba ñu bëgg nag takk rajo yi ku nekk di wax? Am ñoo xam ne commencé na leen yabal ne leen dem leen ci plateau yi ngeen di wax. Ñii di wax na dañ ciy tox ay tànku jàmm. Dëkk bi gënoon naa metti, gisoo kenn ku dem seeti ay député wala ay ministre wax ak ñoom ne leen def leen jàmm. Pourquoi déclaration de politique générale bi intéressé leen à ce point? Foofu la ñu waroon laaj. Man nag jàpp ne waa Yewwi Askan dañuy layal, dañuy leeral laaj jàmm, ndax ñoom ñoo war a wax, ndax ñooy député yi.
Te dafa am lu ma ci bëggoon dolli li Ngoné wax. Xam nga premier ministre balaay dem assemblée di def déclaration de politique générale am, di décliner axe yi nga xam ne fa la jëm, mission d'audit bi dina mat ba pare, maanaam gestion wu gars yi seen 12 ans yi, li ñu voté ci ay budget, liñ def ci atum maral, liñ def ci atum mbënd. Bul fàtte ne Abdou Mbaye bi mu koy def, yooyu yëpp da ko tegoon ci table bi. Donc mission d'audit yi, Ousmane Sonko wax na la ne la jël nañ cabinet d'audit yu bëri. Gaa yaa ngi audité. Bu loolu lépp pare ba mu tënku ba téye ko, xam ñoom liñ fi fekk, état des lieux bi lan la, fan lañ jëm ak ñun koy demee rek, dana dem assemblée. Te bis boobu ñuy yàqamti ni bu jotee rek ñu am gàcce.
Gàcce.
Gàcce gu mag. Ñii ni ñu yoree réew mi, ku ko teg ci diggu penc mi, Sénégalais yi dóor leen.
Moo coow li.
Ñii ni ñu yoree réew mi, xam nga daan nga dégg Cissé Lo doon naan li ma xam su ma ko waxee nit ñi fàqeet, mais bii pa waxuma la fàqeet, est-ce que duñ leen fekk seen kër yi?
Mbadou.
Waaw, bu mission d'audit yëpp matee ba mu tënk ko, toog assemblée janoog député yi, bu waxee benn député bennoo du tontu, parce que dañoo yàq réew mi. Léegi nag am na ñuy jéem a agiter benn image wan la na la gouvernement bi c'est des incapables, xam nga dañuy tâtonner, c'est des amateurs. Loolu la ñuy laxas ci yéexaayu déclaration de politique générale, bëgg la wan ne la ñuy xamuñ fu ñuy teg seen tànk, dañuy tâtonner. Donc loolu moo waral ñuy agiter coow li. Mais boo xoolee déclaration de politique générale musul agiter autant d'attention ci espace public bi. Donc lu tax?
Enjeu yi soppeeku.
Tout enjeu yi, ñàkk argument boo opposé woo la.
Kese.
Kese. Ceeb bee ngi wàññeeku, diwlin bee ngi wàññeeku.
Te fa lañ ko jàppoon.
Waaw, fa lañ ko jàppoon. Du ngeen wàññi dund gi, gars yi wàññi nañ dund gi, donc ils seront obligés.
De s'opposer. Oui, mami. Fuite en avant ou volonté de vouloir faire respecter la loi?
Waaw, léegi man it ma am beneen question bu ma la laaj. Ousmane Sonko moom dafay moo turam dafay rimer ak fuite. Man j'ai l'impression qu'on parle d'une autre personne, que waxuñu Ousmane Sonko quand même.